Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan Borom subhaanahu wa taala boo leen jégal. Tey dañu am ayatun yawmiya muy wax: qaala Allahu taala: inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishata fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira, wallahu yaclamu wa antum la taclamun. Sadaqa Allahu alazim. Suratu Nuur, aya 19. Aaya bis bi, Borom bi subhanahu wa taala wax na ci ne ñi nga xam ni dañuy fesal ñaawteefu jullit yi, Yàlla dina leen bugal ci àdduna ak alaxira. Aaya bi mu ngi si suuratu An-Nuur, toll ak 59eelu aaya. Bépp jullit boo xam ne mu ngi xaw wi sutur ak jullit, xaw wi sutur ak jullit, di ko waxal lu bon wala di génne ay ñaawteefam yoo xam ni c'est privé, képp kuy def loolu ak ku mën a doon, wala mu di ko publier, moo xam ci réseaux sociaux la, wala jullit bi am lu mu def loo xam ni kenn yëgu ko, nga dem lëj matu ko ci téléphone am wala foo ko mën a jële, moo xam aw audio la wala xam wala aw vidéo la wala aw photo la, dem tasaare ko ci internet bi wala dem tasaare ko ci barab bu mën a doon rek ba ñëpp xam ñaawteef boobu mu def. Kooku bala muy dee, yent Yàlla nee na dina ko mbugal fii ci àdduna, moo xam ne mu koy mbugale nag, waaye du ca yem, bu ëllëgee yomal xiyaamit Yàlla dina ko mbugal foofa. Yenn ci Yàlla musal ci xaw yi suture jullit. Xew na léegi nag, waaye lu dangereux la ci jullit en tant que jullit, lu dangereux la en tant que jullit, ndax nit ku ne rek am na aw ñaawteef boo xam ni mu ngi ko dëxañ ci suufu tànkam, dëgg ko, kenn du ko gis, kenn du ko dégg, ak lu mu tuut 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 nag. Loola nag bu demee bay xawi sutura moromam, war na di sóoraale basam boobee, lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi mooy fu nit defee lu bon rek, ñi di ko nga di ko xoole wala di ko jëwe wala di ko waxtaane, Yonent bi nee na bala ngay dee Yàlla daan la boo wattu, Yàlla daan la teg lu doy noona wala lu ko ëpp. Yal nañ ci Yàlla musal. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.